Journée internationale de la danse bi yemoo ak ministre bu bees bi ñu dénk wàllu culture ak tourisme, Youssou Ndour, sàkku na ci fecckat yi nag nañu gën a farlu, waaye itam nañuy fent lu baax ci wàllu pecc mi, ndax pecc mi itam seetu Sénégal la, kon tax na ñu war koo mën a rafetal. Mu xam le itam ne dina ci taxaw jàppale leen ba lépp loo xam ne daal dana jëmale kanam pecc mi, lu mu ci mën mu def ko. Youssou Ndour ci micro Ibou Diouf.
Maa ngi am yéene di wax képp koo xamee ni que fecckat nga tey, ma lay sargal ci bés bi, di ñaan ñépp ñu comprendre fecc au-delà de des fois interprétation yi, ñu comprendre lan mooy fecc. Buñ ko defee, yaakaar nañ ni ko atu bu mag la pour Sénégal, atu bu mag la pour Sénégal, atu bu mag la pour acteurs yi, atu bu mag la pour emploi, atu bu mag la pour koom-koom. Fa artiste di dem, réew mi yëpp mënu faa dem. Kon nag ñu bokk ci luy avancé loo réew la, ñu bokk ci ñuy avancé loo àdduna la.